Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man walah, wa radiyallahu an cheikhina qutbil maktum wal barzaqil maxtum, sayyidi wa mawlaaya Abil Abbas Ahmad bna Muhammadin Tijaani, saqana Allahu min baxrihi bi acdami al awaani. Ila Ahmad Tijaani wajjahtu ragbati wa ma daaqa min amri wa ma qalla min sabri, wa bil Mustafa wajjahtuhu wa bi wajhihi tashafactu kay ucta salaamata min durri. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jël suñuy nuyu, suñu ziyaara, di ko toog ci loxol ki waral jotaay bi, wala boog ki waral sama teew man fii, mooy suñu baay Alxaaj Malick Sall. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fan wi lool bu ànd ak wér, waaye mottali yéenem ak mébétam ci diine ji, ci tariqa bi, ci mbokk yi. Bokk ci mag ñi nga xam ne ñoom lañuy sago, mag ñi lislaam di sago. Kooku nag bu nekkee ci gox, kaaraange la ñeexal waa gox ba yépp, kaaraange la ñeexal waa tund wa, kaaraange la ñeexal réew ma. Waaye Yàlla fekk ñi xam ko nag. Di ko ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel mboolem koo xam ne teew nga fi rek. Ñi ngi jaaree ci nuyu ak ziyaara boobu, di la ci ndokkeel, di la ci ziyaara, di ndokkeel bu baax suñu magu daara, Sëriñ Mor Mbay mi loon waxtaan, ka wax ne dafa mel ni masalan bu yemoon foofu rek lépp mat na, ndax lim loon wax, lim loon waxtaanee mooy diine. Te diine nag, balaa ñuy wax tariqa, dañuy xool ndax diine ma nga fa wala déet, comme ni mu ko waxee noonu. Ndax ku woote leneen te diine nekkul baas ba, la nga woote seytaane la, yëfi seytaane la. Loolu moo tax suñu tariqa bi, la ngay jàng ci ay sartaam yépp moom mooy diine. Kon di koy ndokkeel bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla mottali yéeneem ak mébét yépp. Noonu lañ koy ñaanalee mbooleem ko fi teew. Mu nga bëgg a ñëw ci masalan waxtaan wi. Mu ngi mel ni ñu ngi yemoon daaw ci ginnaaw bu ñu jëlee siratu zaati Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif, waxoon nañ ci tariqa bi. Bu ko defee dañ koy mottali rek dem ci shurut yi nga xam ne mooy shurutul muqaddam, te mooy sëriñ bi ak ki ñu wax ne moom mooy taalibe bi. Ndax itam tariqa bi nag, li muy foor foor ak ngëneel yi ci nekk, boo gisee toujours ñiy jiital charte yi, dañuy bëgg rek nit ki bum ca nekk ci làmbatu, bum ci nekkee làmbatu. Loolu moo tax Cheikhuna Ahmed Tidiane Chérif bokk na ci ay waxam, ginnaaw bu ko maamam joxee charte yi, ne ko nag tariqa bi ak charte yi ñoo ànd. Képp ku ko joxe te gaaraloo charte yi, ndigal li nga amoon yëkkati nañ ko te amatoo dara. Ki nga jox du jëriñu, yow mi jox doo jëriñu, yow mi joxe dootoo jëriñu. Xanaa loolu dangaa beesluwaat. Kon lu mata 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 xàmmee la mooy tariqa bi. Awalan.
Dafa taxaw ci sharia bi, maanaam dañ ko fondement ci Alquran ak sunna. Loolu moo tax ñi ci nekk ñoom dañ leen wàcce maqaama al muayana. Li ñuy wax muayana dafa am lu ñuy tuddee ilmul yaqin, am lu ñuy tuddee xaqul yaqin ak aynul yaqin. Yow mi jàng, ñu ne jàng nga, xam nga, yaa nga am ilmul yaqin. Boo demee ba li nga jàngoon nag nga teg ci sa bët, am nga aynul yaqin. Boo demee ba jonjoog moom nag, am nga xaqul yaqin. Mbooleem ku jël tariqa bi, jël ko ci charte yi ñuy bëgg a wax, ñi ngi la wàcce wàccuwaay ko am maqaama muayana, bi maanaa comme kuy jaamu Yàlla ci péncum Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci péncum Cheikhuna Ahmad Tidiane Sharif. Dañu loolu rek doy na ne ci ne kon ñoom xel warul mën a nangu ñu def lenn lu wuuteeg sunna, rawatina lenn lu wuuteeg Alquran. Xel nanguwul ko, ndax fiñ leen wàcce wàccuwaay boobu moo tax. Ndax lay jubluwaay bi du lenn lu mooy taalibe bi fexe, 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 fexe ba taxaw ci bëgg-bëgg sangam. Loolu dong la. Fexe ba bëgg-bëgg sa sang nga taxaw ci, walis nga cay xool wala di ca xaar ak fay wala ak jërëjëf. Nga xam ne lu la ci fekk baaxu sa sang la, waaye du loo yelloo yow. Loolu tax loolu ngir na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Cheikhuna Ahmed Tidiane Chérif ne ko: "Asxaabuka asxaabi." Ñu ne kon tarbiya bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tarbiya ay saxaabaam, nafs tarbiya boobu moom lay tarbiya ñi nga xam ne ay taalibeem la. Mooy lan? Tarbiya boobu mooy fexe rek am sa ngërëmu Borom, wala ci walis nga cay xaar lenn, walis nga cay séentu lenn. Xataa dañuy wax ne saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ñoom bi aaya yi nga xam ne Borom bi daf cee toftal fay, ni ki inna alladina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdawsi nuzula xaalidina fiha la yabghuuna anha xiwala. Ñoom ñi ëpp ca ñoom dañoo am kersa ngir ne Borom bi ci mbaaxam mi ngi leen di dig fay yu ñu toll, te ñoom yëg nañ ne ndekke defuñ dara, xamuñ dara, defuñ dara. Kon asxaabuka asxaab yi, taalibe cheikh bi mooy léppam, bëgg-bëggam suba ngoon yépp mooy mu am ngërëmu sangam. Loolu moo tax ki ko jël ci anam yi wér, dañ ne moom nag xam ne daa iman dafa nekk ci xadaratu Borom bi subhanahu wa taala. Donte dafa bokk ci ñi ñuy wax ñoo xam ne dañ naan leen mahjub lañ. Léeg-léeg nga dégg ku koy wax nit: "Yow mahjub nga," wala boog "Yow aami nga," wala boog mu nga kii moom aarif la. Yooyu yëpp ay kàddu la yoo xam ne yu ñu fent la, di ko jëfandikoo ci biir tariqa bi ngir ay naxe mbay, ay naxe laa wax. Dañ ne taalibe bi ko jël, li may wax boo demee ci iraa danga ko cay fekk. Bu ko jëlee na xam ne mi ngi ci xadratul xaq, bu mu waru mukk ci ne dafa nekk mahjub, ndax mboolem ku jël wirde bi te koy wirde, borom faydu nga, am nga lu ñuy wax faydu. Faydu bi nag mën nañ koo bàyyi mu ñëw fàdd la jëlee la fi, mën nañ la ko téyeel. Maanaam masala mu ngi mel ni li ñuy wax baaraas, nga dem ba ci xurwa Nga def fa baaraas, baaraasu ndox. Mu taw, ndox mi wala ngaan di ñëw, ñi téyel la ko, téyel la baaraas bi. Baaraas boobu ñu téyel la nag, borom bi moo xam kañ la koy dindi ba mu yegg ci yow. Ndax am na ci koo xam ne tey bu fekkee téyel nañ ko baaraasam boobu ay ati ati at, buñ dindee baaraas bi, ndox mi da koy faagaagal, mu dee. Su ko defee nag, am ci koo xam ne tey ñi téyel ko ko, kooku loolu moo gën ci moom. Ñi téyel ko ko ba borom bi subhaanahu wa taala, ba soob borom bi, moo xam buy faatu la wala sax buy dekki ëllëg wala wala wala. Cheikh Omar Fouti radiallahu anhu dafay wax ci Rimaax ne moo tax taalibe cheikh bi buy wirda te jëlee ko fu wér tey toppatoo charte yi, nee na bu mu waru ci waxu gaa yi wax, waxu gaa yi wax. Lu tax loolu? Ndax daaw damaa dem Dakar wala Tëngéej boobu, benn waaye bu ma fa dégg boo xam ne day joxe tariqa bi. Balaa muy joxe tariqa bi nag, day garlanteeg yow, il faut da nga ko arrêté 40 fan, mu soog laa jox wird. Mu def li muy def ci yow ba pare soog laa jox wird. Mu am sama mbokk ma jege bokk ci. Ah, ma def li ma lislaam may, ma ne ko danaa fa ñëw. Ba ma fay dem, man ak Mouhamadou Lamine Samb, sama doomu nijaay, ñoo ànd. Bañ demee ñuy waxtaan ak moom, ma laaj ko laaj yu bari, mënul ko tontu. Mu ne ma waaye xam naa suñ kilifa gi daal dana ko mën a tontu, dama lay ñaan rek ñi ànd fa dem. Booba guddi na sax, 22 heures ci guddi jot na. Ma ne ko nañ dem. Ñi ànd dem, bi ñu demee, ma ne ko sama mbokk mii de dafa am ci lu mu dugg, mu wuuteeg man li ma xam, mu wuuteeg li ma jàng. Te nag dañ ne sa mbokk boo ko gisee muy dugg ci kàmb, nga xam ko te waxoo ci, bu ëllëgee masalan danga ci am layo. Ma am lu ma ko laaj nag, mu ne ma naa ñëw ci yow, yow danga ko mën a tontu. Mu ne ma ayo bismillah. Ma ne ko laaj bi ma ko njëkk a laaj mooy dañ ne ko tariqa bi kenn mënul ci amee fatxu, maanaam laazim bi, wirda laazim bi kese. Ñaareel bi nga ne nit ki balaa nga ko jox yow li nga koy jox, il faut mu taxawal wirdaam ak wasifa laazimam 40 fan. Mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu man dafa bokk ci lu dafa wuuteeg li ma jàng, wuuteeg li nekk ci mboolem téere tariqa bi. Mu ne ma Cheikh Omarul Fouti bi muy dajeeg Cheikh Mahamadul Ghali, booba laazim rek la yore woon, amutoon fat. La ko Cheikh Mahamadul Ghali jox bokkut ak seen laazim bi, loolu lañ jox seen waa ji. Ma ne ko waaye moom du nekk Cheikh Omar Fouti moom abadan. Loolu moom man maa koy garanti fii, bu fekkee loola ngeen ko jox, moom du nekk masalan Cheikh Omar Fouti. Ñi dem foofu, fi nga jaar nii, foofu la jaar ak man. Ne ma yow masalan sa wax ji rek, dañ ne ma tiiree rek laa xam ne masalan doo aarif. Ma ne ko yow mi yaarul aarif, soo doon aarif billah, nit ki nu mu ñëwee da nga ko mën a wax, da nga wax, da nga mën a waxee ak moom noonu. Su ma waxee ak yow anam bu nekk, nga mën a waxee ak man ci anam bi ma la laaje. Waaye fi nga ma tontoo, ndax yow fi ne man fi may waxee yow xamoo ci dara, loolu day tegtale ne yow doo aarif. Benn taalibe ci mo taalibe mi jóg ni ma bëreet bëreet ne doo fi waxati nag, doo aarif, loolu moom doo ko fi waxaat. Coow li daal di jóg ci kanamam. Ma ne ko mi ngi nii toog, yoon wi mu tegee su ko bàyyiwul direct safara la jëm. Lu tax ma wax ko loolu? Ndax dafa bokk ci seeni gëm-gëm, mooy dañ ne ko masala yawmal qiyaamati du luy am, du luy taxaw, maanaam bis penc du taxaw. Marhaban. Dafa bokk ci seeni gëm-gëm mooy yawmal qiyaamati, maanaam bis penc du taxaw. Li ñuy wax tanaasuqul arwaax, nga xam ne nit ki bu faatoo ñu ne dem na aljana, borom bi day jël rooxam dugal ko ci beneen waaye yoo xam ne dafay am xéewal ci àdduna ak ni àdduna xeeboo. Bu fekkee ku dem safara nag, dañuy jël roox gi dugal ko ci bahima boo xam ne dañ koy mbugal comme mbaam ak yu demee noonu. Loolu mooy safara. Te loolu mazhab ahlu sunna wal jamaa ñëpp dëppoo nañ ci ne loolu képp ku ko gëm murtad na.
Coow lu ne kur, ma xam ne maa ngi ci këru jàmbur ci 22 heures ci guddi, ma jóg ñibbi. Waaye pour dëggal rek yow li nga wax ne loolu mi ngi am bu baax a baax. Kon ki yore tariqa bi di ko jëfandikoo, jëlee ko fu wér, bu mu woru ci xeetu kàddu yooyu nga xam ne mi ngi jóg, amul fenn. Ndax tariqa bi borom daf ko tënk ci ñetti mbir yoo xam ne bu ko nit ñi xamoon rek noppalu. Da ko yaa ngi jël masalan wirde, wasifa, xadratul jumaa. Nga ñëw ci biir wirde wi, ñett fa nekk: istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa Allah. Nga dellu ñëwaat ci wasifa bi, istigfaar moo fa nekk ba tey, laa ilaha illa Allah, salaatu ala nabi. Nga ñëw ci xadratul jumaa, laa ilaha illa Allah, borom bi subhanahu wa taala dong moo am loolu. Ngir ne masalan doomu aadama bi, nitu Yàlla bi, benn mu nekk ci maqaamul wilaayati, wala mu nekk ci maqaamul nubuwati, wala mu li ñuy wax fanaa u fillaahi subhanahu wa taala. Nga xam ne yow boo yëgee boo yëgul, heure bu nekk rek yaa ngi ci maqaamul wilaayati, yaa ngi ci maqaamul wilaayati ci Cheikhuna Ahmad Tidiane Cherif ma nga, yaa ngi ci maqaama masalan an nubuwati, ci maanaam pencum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ci masalan fanaa fillahi subhanahu wa taala, te mooy laa ilaha, mooy sekkere ngay tëjee laa ilaha illa Allah. Ndax il faut nga jaar ci wilaaya, moo nga dem ci nubuwa. Jubluwuma ci nag ne da ngay am nubuwa de, waaye dem ci nubuwa, dem ci borom bi subhanahu wa taala, moo waral ngay njëkkee istigfaar, teg ci salaatul fatih wala salaatu ala nabi, soog a dem ci laa ilaha illa Allah. Waaye yooyu itam borom tëggaat ci jublu ca masalan tawxidul afaal wa tawxidul asma wa tawxidu zaat. Te kat ñett yi mënoo gis aarif billah bu ko génn, mënoo ko gis. Tawxidu al afaal mooy li ñuy tuddee maqaama masalan taxalli. Yow nga xam ne yow say jëf, mboolem jëf ju am rek, mboolem jëf ju am rek, askanalee nga ko borom, ndax loolu mooy teggi. Mboolem lu am askanalee nga ko borom subhanahu wa taala. Fii ak yaa ngi gis jeexitu sabab, fii ak yaa ngi gis bu dee ab sekken la moom, xam nga day gis ne bu lekkut mën naa feebar, bu lekkee day jàpp ne lekk bee ko tax mu suur, bu feebaree bu lekkee day jàpp ne lekk gi moo tax deewut. Yooyu noonu nga xam ne ay sabab la. Boobaa maanaam dañ lay def, dañ martaba yooyu yëpp da nga koy naaw, da nga koy jéggi. Bi maanaam bindal nañ la maqaama ku am tawxiidul afaal. Nga xam ne, xam nga waxoon nañ ko fi, boo ki gëm ne tey masalan docteur bi moo wala garab gi moo wér bi zaat, kooku def na la ñuy tuddee shirkul asbab. Ki gëm ne safara si moo lakk bi zaat, def na lu ñuy tuddee shirkul asbab. Yooyu yëpp mujarrad yaa ngi wirda maqaama boobu taxañ nga ko yow. Aywa, masalan tawxidul afaal moo waral booy ngay ubbee wala boo bokk na ci xikma yi ngay ubbee sa lazim astaghfirullah, astaghfirullah. Li nga askanalee borom bi, li nga askanalee mbir yi nga askanalee ki ko moomut, yaa ngi jégalu sa borom subhanahu wa taala ci loolu. Su paree nga def ci dem ci maqaama masalan annubuwa, ngay julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk maqaama ataxalli. Nga xam ne tey bu fekkoon ne yow taalibe cheikh bi yaa ngi gis liñ la ràngal jamono bi ngay wirda, jamono bi ngay wirda ñi ngi la ràngal masalan ràngu ku nekk ci péncu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo paree ci sa salaatu ala nabi yooyu, bu ko defee nga dem ci laa ilaha illa Allah. Nit ku Yàlla ki, benn mu nekk ci maqaamul wilaayati, wala mu nekk ci maqaamu nubuwati, Wala mu def fanaa fi zaat. Ñaare ñett yi rek dong moo fi nekk. Kon taalibe bi bu yëgee bu yëgul, moom mu ngi ci ñett yooyu, jeex na. Kon lu mata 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 bàyyi xel la. Loolu moo tax borom dellu ko tëggaat, dëppale ko ak tawbatu wal istiqaamatu wa taqwa. Tawbatu mooy astaghfirullah, wal istiqaamatu mooy salaatu ala nabi bi ngay def, wa taqwa wal ixlaas mooy ngay sellal li nga naan borom bi subhaanahu wa taala li mu yelloo nga jox ko ko. Ci tënk foofu, waxoon naa ñett yi mooy ponk tariqa bi: tawxidul afaal, mu des tawxidu sifaat wal asma. Turu borom bi subhaanahu wa taala, tur wu nekk dafa am ay sifaatam. Tur wu nekk jaam bi dafa am loo ci war a joxe. Yow booy jëfandikoo wirdo yi, yaa ngi joxe yépp. Loolu rek dafa doyoon sëkk. Mu des tawxiidu azaat, moo waral nga koy tëjee laa ilaha illa Allah. Kon yii képp ko yore tariqa bi di ko jëfandikoo, jàppal ne yaa ngi ci biir. Kon loolu lañ doon wax ci wàllu boobu. Beneen bi ñuy wax te mooy wàllu sëriñ, te mooy li ñuy tuddee ñun muqaddam. Mu am ay charte. Charte yi nag mu dem ba ñu bari di ko jalgati. Kan mooy muqaddam? Muqaddam mooy ki am ndigal lu wér pour mën a joxe tariqa bi, mën a joxe wird lazim. Ndigal li mu bàyyee ko ci Cheikhuna Ahmad Tidiane Cherif direct, wala mu bàyyee ko ci moom ci ay wasaait yu wér. Yooyu noonu, képp koo xam ne am nga ci ndugal lu wér, koo ci jox te nga gaaral ko charte yi wér na. Dafa am ku may laaj yàggagut ne benn waay buy waxtaan fii ci Saalum, ca biir waxtaan wa mu wax ne képp ku jël tariqa bi te jëlee woo ko ci kër sàngam, sa tariqa dafa manqué. Bi ma ko waxee ci saa si si ma toog laa ñàkk tooy xet, laa def sama vidéo yónnee ko ko, nekkoon tasaareel ma ko ba mu yaatu, nekk neel kooku seytaane la, li mu wax du dëgg. Tariqa bi li ciy génne nit ki wala li ciy yokk nit ki ci biir tariqa bi la ne. Ndax borom tariqa bi dëkkul Sénégal. Borom tariqa Sénégal seen mag ñi kenn jamono wante wut ci ak Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, donte am nañ ci cër bu kenn naataabale wut. Kon suñ bëggee taxaw fii ne masalan wirde wi wala tariqa bi ku ko jëleewul Tiwaawan wala ku ko jëleewul Kaolack wala ku ko jëleewul place sàngam, li nga yor dafa manqué, loolu waxi bakkan la. Te réeree charte muqaddam dana waral wala boog kuy wax sa bànneexu bakkan tax. Waaye soo gëmee ne tariqa bi yenent bi ci la bàyyeekoo, mu bàyyeekoo ci borom bi, mu jox ko Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, karek la ko gaaral charte yi, karek la ko gaaral charte yi. Ma ngo kon muqaddam boobu mooy ki am ndigal lu wér pour man ko joxe. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bi muy faatu, limu saxaaba yi fi yenent bi bàyyi moom la fi bàyyi: 100,000 saxaaba ak 24,000. 100,000 yi ak 24, képp ku ci am silsile bu wér bu jokk te ngay jëfee charte yi, kenn manut la ne danga bokkoo ci tariqa bi, kenn manut la ci génn. Bu fekkee yaa ngi jëfee tariqa bi, yaa ngi jëfee ndigal yi, di bàyyi tere, di def charte yi. Kon loolu wax la joo xam ne waxi masalan seytaane la. Mu ngoog Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa wax ne mbooleem waxal wax yenent bi moo ko wax ne ko neel sa gaay yi bu ñu lorante, bu ñu lorante, ndax bu ñu lorantee man dama ciy lor. Loolu kay jeex na, jeexal na wax. Te ma teg ca ne moom ki wax loolu, sëriñam amul fitu bind Ne ku jëleewul ci man tariqa bi, sa tariqa manqué na. Kenn amul fitu wax loolu, kenn amul fitu wax ku ko jëleewul ci man sa tariqa manqué na. Kon muqaddam boobu dafa am ay charte yi tax mu wér. Charte yooyu muy tax mu wér, ba ci njëkk mooy mu am ci ndigal, wax nañ ko. Charte yooyu tax mu wér, na nekk koo xam ne baalig lay doon, mukallaf. Bu nekkee mukallaf, na nekk bu dee góor la wala jigéen. Waa tariqa bi am nañ ci ay wax. Ku demee ni kii Cheikh Mouhamed Hafiz Ashinqiti, moom muqaddamal na soxnaam soosu ñu doon wax Fatima, ñi naan ko Xutuut. Waaye ci ay charte yi ñuy muqaddamalee nag jigéen mu ngoog. Bu dee Seydi Hadji Malick, am na ñaari doomam yu jigéen yoo xam ne muqaddamal na leen. Kon charte yi ñuy wax, bu fekkee dajee na ci jigéen ji, buñ ko defee taqdim dana wér. Boo demee ci borom iraa nag, moom dafa wax ne zakar góor lay doon, du doon jigéen, waaye day nekk baaligh, nekk ku am xel, waaye xam atte yi aju ci li muy joxe. Ndax kiy joxe li muy joxe, su fekkee xamul atte yi muy yi ci aju, bu joxee du wér. Ndax mustanadu a tariqati mooy yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna naasi bil xaq wala tattabici al hawa fa yudillika an sabilillah. Yaa Daawud, borom bi subhanahu wa taala ka teg na la ci yoon pour nga wuutu ko ci ay jaamam. Ku ne xam na ne booy wuutu mbir pour mu wér, dangay xam la nga wuutu mooy lan. Faxkum bayna naasi bil xaq bi maanaa yow nga bàyyi parparloo yi te nga àtte nit ñi ci tariqa bi, bañ leen a àtte masalan ci yow ci sa bopp wala fa nga wéeru kese. Masalan ñeneen ñi nga ajuwul fi nga aju, nga ne seen tariqa dafa manqué wala li ñu yor wérut. Loolu dafa bokk ci lenn ci li nga xam ne mënul ñàkk. Beneen charte bi ci topp mooy mu xam atte yi diine ji yi njëkk tariqa bi. Ki xamul julli, atte julli ak i koor ak laab ak yi ci aju, ku ko xamul, buñ la joxee taqdiim itam, boo joxee kenn wirde, wirde wa wérut. Ndax ci shuruutu sixa yi la bokk. Ndax comme mooy li ñu doon wax léegi, balaa nga ne naam danga fay ne. Masalan tariqa bi balaa muy wér, yow sa njàpp day wér, sa julli dafay wér, sa woor dafay wér, sa jaamu Yàlla day wér, tariqa bi soog a ñëw. Kon su fekkee yii passé nekkul fi, kon buñ ne la jox nañ, def nañ la muqaddam itam, bi maanaam yoruloo taqdim bu wér. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Il faut mu xam atte yi mënul ñàkk ci diine ji, waaye atte yi mënul ñàkk ci tariqa bi, il faut mu xam ko. Te koy il faut kon mu dem jàng. Waaye bu mu nekk faasiq, faasiq mooy bu mu nekk kuy toggoo ay bàkkaar, bàkkaar yu mag yu demee ni ki naan sàngara, wala jaxasoo koo warta jaxasoon, wala jaxase bu métti, wala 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 wala. Ba tey war na ci moom ki koy joxe, mi moom mi mu koy jox, mu fexe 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 ba raflehu ci mboolem ciri bakkan yi. Waaye ki mu koy joxe itam, mu fexe nag ba kookoo raflehu ci mboolem ciri bakkan yi, ndax mooy way juróom ci tariqa bi nag. Ki mu koy jox mooy way juróom ci tariqa bi. Moo tax dafay wax ne borom Iraa ne foofu dafa war ñi topp ci aada suñu borom. Lan mooy aada suñu borom? Aada suñu borom mooy waliyu, aadatan waliyu lay jur. Aadatan nit ku baax dafay jur ku baax, ndax al waladu sirru abi. Donte nag dana ñëw léeg-léeg yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xayyi, dana ñëw léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala fekk lu dee mu génne fa luy dund, fekk fu dara nekk mu génne fa def fa dara. Waaye aada bi liñ bëgg wax foofu mooy dañuy bëgg kiy jóg pour bëgg a dem jël ci jël tariqa bi.
Kooku mooy doon way juram ci tariqa bi, ndax madat yi bàyyee ko ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dana jaar ci ki ko ko jox. Kon su fekkee masalan kiy gis moo womat kiy gis comme moom, duñ dugg ci kàmb. Waaye bu fekkee kiy gis moo womat ki gisul ba tey, kooku mucc na. Waaye ki gumba bu joxee ki gumba, ci kàmb rek la ñuy dugg. Mooy kon ki nga xam ne dañ ne dañ ko def muqaddam, te la tariqa bi digle nekkul ci tey, nekkul ci suba, ak benn waaye bu mel ni man jógee fële ñëw ne day jël ci moom tariqa bi, bi maanaam comme gumba buy womat gumba la. Ndax himma bi war mu di ko doxal digganteem ak ki mu jox du ko war. Maanaam taalibe boo xam ne tey jox nga ko tey, te bu ngeen jàkkaarlooyee mënoo xam ne yow kii mi ngi def lazimam wala deful ko. Kooku nag wax dëgg Yàlla duñ ne lim la jox wérut, waaye soo gisee keneen ku ko man, jàppal ne kooku la. Sëñ Modou Makhtar daf ko def benn taalibe, nga xam ne taalibe bi dafa jël ci wirde moom, toog ab diir bu yàgg, ñëw siyaare si ko. Bi mu ko siyaare si, mu ne ko: "Ah, man daal gis naa ne wirde wi moom, gis naa ñi bind ko fii, waaye wasifa bi daal ca mbooloo ma daal gisuma ñu bind ko, xadratu jumaa gisuma ñu bind ko." Kooku tey ku mel noonu bu nekk, bu fekkee mu ngi fi, bu la joxee da ngay jox, da ngay am ne kii ci lim la jox lu wér. Jour bi ma njëkk njëkk a gisee ak sëriñ bi, Yàlla fi ko Yàlla yàggal, dama julli fajar, wasifa ba pare, sama yaram bi métti lool. Ma ne: "Ah, darsu bi tey damay bàyyi ba bëccëg." Fi may tëdd noonu commencé nelaw, man moom laa gént gis ma naan: "Ah, man de Cheikh Ahmada Tidiane Chérif yàgg na ma soññi lool, di ma jaajëfal lool sama taxawaay ci daara ji." Ma ne bërëb, ma jóg. Noonu laa jógee dugg ci biir jàpp rek dem na gaa yi ñëw leen ñu jox darsu. Ma ngoog ci biir darsu bi la ma sëñ Daam ñang woo ne ma sëriñ bi ñëw na fi. Mu ngoog maanaam yu demee noonu, himma yooyu ñi doon nekk ko ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba léegi mi ngi am. Kon kii jóg di war ko jëli, war nga seet bu baax a baax a baax a baax fa nga koy jëlee ci. Su ko defee il faut mu fexe def ci moom, maanaam mu raflewu ci mbooleem cëri bakkan yi nga xam ne dafay gàllankoor nit, lu demee ni ki iñaan, lu demee ni ki soxor, yu demee xeetu jàngoro yooyu nga xam ne daf koy fexe raxas ko ci moom ba set wecc. Boo demee ci borom Iraa dafay wax ne misaanul fuqara, te mooy misaanu gaa yi cheikh yi, yi ñu mën a peesee seen bopp, ndax ñoom bokk nañ ci gaa yi cheikh yi wala bokkuñ ci gaa yi cheikh yi. Nee na foofu la. Nee na yow mi joxe, masalan ka nga jox wirde wi mu di ko jëfandikoo, moom mi ngi koy jëfandikoo wala sax jëfandikoowul ko, waaye masalan bi nga ko ko joxee yow, bu la joxee ginnaaw ak bu la joxul ginnaaw ñoo yem ci yow. Bu la joxee ginnaaw ak bu la joxul ginnaaw ñoo yem ci yow. Jàppal ne masalan yaa ngi ci biir. Waaye bu fekkee tey koo xam ne boo ko joxee ginnaaw, masalan loo def ci ay tooxi doone itam, boo jàkkaarloog moom, maanaam yow daal boo jàkkaarloog moom rek ngay nekk, boo jàkkaarloog moom rek ngay nekk, waaye doo toog toog ba sax toog toog sa xel ne yar ci moom, nga yedd sa bopp fi nga nekk, nga xam ne ñu ngi lay tarbee ci seen himma, nga xam ne bu boobaa kat yow nekkuloo. Ñoom seen peese waay la boo xam ne ñoom dañ koy peese woo ci seen bopp. Nga jël ko itam te jëfandikoo benn charte, te chaque jour yaa ngi dajeeg moom di gis ko, di ko gis muy dem ak a ñëw, te yow mas benn charte jëfandikoo woo ko, na nga xam ne ba tey yow masala nekkoo ci yoon bi. Kon ndax bàyyi la ci tariqa bi ki la ko jox moo waral kon il faut moom dafay taxaw ci himmaam wuutu Cheikhina Ahmad Tidiane Chérif. Donte booy def lazim bi nag, lazim bi moom dana la tarbiya, waaye dafay gën a gaaw. Mooy comme li ma wax léegi, ki gis di womat ànd ak ki muy womat muy gis, Dafay gën a gaaw fuuf ki nga xam ne gis nga di womat ku gisut. Noonu la mel rek. Lu mat a bàyyi xel. Waaye beneen bi mooy ci charte yi tax mu wér, moom kiy joxe wird bi mooy il faut mu raflewu ci mboolem bëgg-bëgg àdduna yi digganteem ak ki mu koy jox. Su fekkee jox bi jubluwaay ba lenn la pour nga nekk sama taalibe, pour masalan nga may indil adiya, masalan yooyu nga xam ne jubluwaayu bakkan la, yooyu charte bi tax mu wér itam yooyu ci la bokk, ndax ki koy joxe dafa wuutu Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif, moom dafay joxe rek, yoonam nekkul ci. Kon il faut tajarrud boobu dafay am. Waaye bokk na ci charte yi itam mu xamal ko kayfiyatul mahabba wa suhba, naka la ñuy soppee, ban lan mooy sopp Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, waaye naka la ñuy àndeek moom ci xeetu teggi yi nii. Ndax nag nit ki masalan moo gisee ñu wax ci ginnaaw léegi ne tarbiya taalibe Cheikh ak tarbiya saxaaba yi benn lañ, ndax Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif moo ko wax, ndax loolu la teggihin, teggihin. Ndax nit ki loo mën a am te amoo teggihin, maanaam du sa yëf. Am na benn borom xam-xam wala boog benn nitu Yàlla bu mag a mag a mag boo xam ne toog na ci jotaayu zikr, benn xale boo xam ne xale bu taaru la ñëw toog, mu xool ko xoolinu masalan kii dee ak rafet, ba xaw a génn ci teewlu ak xeetu teggihin bi mu waroon a am digganteem ak boromam. Bi muy pare rek, borom bi subhaanahu wa taala dafa fuqi bët yi, gisatut. Mu xam ne lim def borom bi yedd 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 na ko ci. Mu ne ko: dama ko xool ngir waaru ci sa bind. Borom bi ne ko: waaw, xam naa loolu, waaye danga koo xool ngir xoolub waaru, man ma jëflanteeg yooyu jëflanteeg yi ku la yar. Waaw, dama la yar, loolu yar la. Nga xam ne kon il faut nit ki mu xam masalan kayfiyatu suhba, naka la nit ki àndeeg Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lay àndeeg Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, naka lay àndeeg kilifa gi nga xam ne moom moo ko jox tariqa bi. Waaye cofeel gi itam lan la? Ndax cofeel gi moom mooy boo dajeeg moom rek? Ndax cofeel gi moom mooy ngay gëstu li mu nekk nga teg ci sa tànk? Mu ko Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu nee na koo xam ne bu la sa sëriñ joxee ginnaaw nga nekk ci lu la neex, te boo jàkkaarloog moom masalan mel ni xarum yafal ci kanamam, nee na kooku tegtal la ci ne yow sëriñ boobu ci woo ko te Yàlla tax, àndoog moom te Yàlla tax. Soo àndoon ak moom te Yàlla tax, da nga xam ne foo nekk Yàlla nga fa, waaye foo nekk da nga fa teewlu sa sëriñ boobu ba nga yemale mu teew wala mu ñàkk teew. Kon lu mat a bàyyi xel loolu moo tax Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif ne koo xam ne daal xam na ma te Yàlla dong tax, na ma xam te Yàlla dong tax. Loolu mooy koo xam ne xam na ma dong te Yàlla tax, na ma xam te xam ma dong te Yàlla tax, bañ ca rax leneen. Muqaddam bi bi mu lay jox tariqa bi daf ci wuutu Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif. Mu ngo kon bët bi nga doon xool Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, moom nga koy xool, moom nga ko war a xool boobu. Beneen bi bokk na ci itam charte yi tax mu wér, muqaddam boobu mu bañ a roy ci beneen yoon. Bokk na ci roy ci beneen yoon nag, tariqa bi mat nga ñëw wuti yeneen awraat dugal ko ci biir ba pare def ko charte ne pour kat nga nekk tijaan il faut nga jëfandikoo lii. Loolu ba tey du dëgg. Mi ngi am, mi ngi yaatu, mi ngi am, mi ngi yaatu. Masala mooy kon yokk nañ beneen ponk ci tariqa bi boo xam ne pour nga nekk tijaan il faut nga jël wirde woowu di ko jëfandikoo. Soo ko deful ñu ne li nga yor manqué na. Loolu moo tax su fekkee kay wirde wi Cheikh la jógee ko, mu nose ko comme ni mu ko nosee wala ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mat na sëkk, mat na sëkk. Moo tax Cheikh Sukayri Dia mi nga xam ne côté boobu daf ci fiir lool, boo demee ci Jinaayatul Muntasib am na as-siga as-salaat yoo xam ne yu bari la daf ko dàq.
Daf ko dàq, ndax nee na doole ji nekk ci salaatul faatihi kañ boo ci yokkee xaraf wala nga yokk ci beneen baat mu ngoog, wala nga ràbb dugal ko ci beneen ràbb, nee na masalan degré ba wàññeeku, maanaam taxawee wutu taxawaayu salaatul faatihi. Donte nag foofu digg moom digganteem ak borom iraa dañ cee am wuute yu bari. Borom iraa dana saxal ay salaat yoo xam ne daf koy askane la Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, waaye moom daf koy weddi moom, waaye moom daf koy weddi. Xam nga lu tax mu weddi ko nag, xam naa bare kilifa yi baaxee ñu ci rek, ndax dafa am kilifa gu mu ne say Sukayri Jaay yooyu mu weddi yu ci bëri daf ko def ngir saddu zariati, maanaam ngir bañ ubbi bunt boobu ba gaa yi dëkkmal ko far jox ginnaaw salaatul fatih. Ma ngo kon loolu moo tax nit ki buy baree jël tariqa bu koy jël, il faut mu bàyyi xel ci yii, ndax dafa xaw a dansé lool. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ca jamonoom la ko waxoon ne yaa saalikan sanana yaa saalikan sanana tijaani mu'tasifan dayata umraka fi raqmin ala almaai wastamil al aqla ala Allaha yaftaxuhu xata tumayiza bayna addaadi wa daai inna tijaani alladi min ahlihi axada alwirda tijaani ya muxtaaja iwaai min gayri jamcin wala tarkin wala talabin min gayri da min gayrihi madadan qul gayru da naai. Nee na kii jóg rek masalan yitteem yëpp mooy naa jël tariqa bi rek, nee na boo moytul dana dugg ci kàmbu comme kuy rëdd ci ndox. Ku ne xam ne booy rëdd ci ndox masalan doo xam li nga rëdd wala kenn du ko jëriñoo. Mu ne wastaxmilil aqla, jëfandikool sa xel bu baax a baax a baax a baax, alla Allaha yaftaxuhu xata tumayiza bayna daadi wa daai, ba nga xàmmee ki bakkanam tax a jóg ak ki nga xam ne liggéeyal tariqa bi moo ko tax a jóg. Ki bakkanam tax a jóg ak ki nga xam ne liggéeyal tariqa bi moo ko tax a jóg. Moo tax kon lu mat a bàyyi xel la foofu noonu. Radiyallahu taala anhu. Su ko defee, su ko jëlee ci anam bii ma wax, nga xam ne am na ci ndigal lu wér, atte yi ci aju mu xam ko, waaye atte yi aju ci lu mënul ñàkk ci mbiru diine mu xam ko, te nag te di ko jëfee. Foofu laay daanelee tomb boobu, te di ko jëfee. Masalan tey te mooy feebar la boo xam ne dal na ñu bare bare bare, surtout masalan ci kër kilifa yu mag yi. Mooy masalan maanaam teewee géew wasifa, am na si ñoo xam ne dañoo dem a dem ba jàpp ne lu ñuy dépassé la moom, maanaam marta da ngay yegg benn marta ba moo xam ne da ngay dépassé teewee géew wasifa wala teewee géewu xadara. Ñun ñëpp gis nañ ko de, bu fekkee nag naxante wuñ rek. Tey masalan ma sañ koo wax, nga dem ci kenn ci kër kilifa yooyu kañ wax ne mooy xalifa ba, muy ñëw ci wirde wi wala ci wasifa bi subaak ngoon wala ba suba la sax, masala nekkul lu sax, bariwut de, bariwut de. Te nag ci sartu si xay la bokk. Masala boobu man gëstu naa ko ay at, ndax teew gawu géew wasifa ci sartu si xay wala ci sartu kamaal yi la bokk. Ndax ñu bëri dañ koy def ci sartu kamaal, ne masalan sartu kamaal buñ ko waxee mooy maanaam daal su teewee day gën a mat, waaye su teewul wér na. Boo demee ci kashful xijaab ak rasailu Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif yi nga xam ne benn sëtam moo ko dajale, daf ko boole ci sart yi tax mu wér, ci surutu sixa yi tax mu wér. Mooy tijaan bi boo nekkee ci dëkk nga am sa mbokk bu fa nekk, amoo droit wasifa yow kenn, wala ngay wasifa yow kenn, amoo droit, amoo ci droit. Ci sartu sixa yi la bokk. Su amul wérut, su amul wérut. Mu ngo kon lu mat a bàyyi xel la. Tarixa bi daal li fi bàyyi nit ki mooy boppam, li ci génne nit ki moom mooy jëf lu tax mu génn ci. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Waaye soo jëleewul fii doo jëlee, doo da ngay manqué. Yooyu ay mepp la yoo xam ne dafa am ñu koy def, te ñu koy def nañ ne woo yaay ay muqaddam lañ. Beneen bi ci topp boo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Seck dénk na ko bépp muqaddam mooy di boole.
Rôlu muqaddam mooy di ñaw, rawatina ci biir tariqa bi. Kon su fekkee dangaa taxaw ne ku jëleewul ci man wala ku jëleewul sàngam yoroo, wuute nga ak li Cheikh jàngale. Waaye dangay jàpp ne ndey ji benn la, naanuwaay bi benn la, balluwaay bi benn la, mooy Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif. Mu ngoog, loolu soo ko xamee, wax dëgg Yàlla, ki jëlee Medina Gounass wala ki jëlee Kaolack wala ki jëlee masalan Tiwaawan, boobaa sa problème kay mooy ndax mi ngi jëfee wala jëfeewut. Loolu la war a doon. Waaye sa problème waratul nekk ndax fee la jëlee wala fii la jëlee wala nangam nangam, déedéet. Kon rôlu muqaddam ci tariqa bi mooy muy fexe luy boole jullit yi, jullit yëpp laa wax, rawatina luy boole masalan waa tariqa bi. Waaye walis di féewale, di jël kii di dóor ci kii, di wala di jël kii di dóor kii, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu mat a mat a bàyyi xel. Loolu moo tax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dénkaane na ne muqaddam daal rôlam fi ñu koy séentu mooy bu safara tàkkee ak fu mu mën a tàkkee, bu ñëwee yitteem lenn la, mooy fexe safara si fay. Bu ñëwee yitteem benn dong la, mooy fexe yitteem, yitteem, yitteem. Beneen bi mooy mu fexe ba yemale ki koy teral ak masalan ki ko dul teral. Fexe ba yemale ki koy teral ak ki ko dul teral. Fexe ba yemale noonam ak kurul noonam. Sëriñ bi yaakaar naa daaw la, xawma daaw jéeg, wax na ko fi. Nit ki soo demee ba xàmmeewoo sa soppe bi lay jox ak noon bi lay fakkastal, feeg demoo ba jàpp leen benn ne mbindeefu Yàlla lañ, mooy masalan tegeegoo ci yoonu gaay Yàlla yi. Kon muqaddam rôlam premier masalan yooyu, Cheikh Ahmad Tidiane man lettre yi mu bind yëpp, muqaddam yi ci ëpp bu ma ko li boo ko liiree da nga ko ci gis. Bu safaraw fitna tàkkee, na dem, dem leen fay ko. Waaye beneen bi mooy raf'ul himmati masalan anil xalq. Bu am solo mooy fexe, fexe, fexe ba sa yitte bu mu doon masalan li nekk ci loxool jaam yi, waaye sa yitte na doon sa digganteeg borom, waaye digganteeg say taalibe ak seen borom. Waaye sa yitte bu mu nekk li nekk ci seeni loxo, te mooy bul ko xemem, bul ko xemem. Su ci foofu ci ngay xàmmee ki lay jox, wala boobu ci ngay dem ba doo xàmmee ki lay jox ak ki lay ñàkk jox. Kon raf'ul himmati masalan anil xalq, nga xam ne dangaa jublu sa borom subhanahu wa taala. Beneen bi mooy di ci topp, mu nga xam ne moo tënk mbooleem yi ñu doon wax ci charte yi, mooy ataxalluq bi makaarimil axlaaq. Fexe ba jikkoo jikkooy tedd nga yi. Jikkooy tedd nga yi nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ko, waaye Alquran itam wax na ko, digal na ko. Mooy lan? Masalan, képp ku la dagg nga jokk ko, kooku rôlu muqaddam la. Wax képp ku ko dagg mu jokk ko, waaye képp ku ko mën a jox te xañ ko, moom mu jox ko moom. Waaye képp ku ko tooñ itam, sharia may ko mu fayu, mu jéggal te Yàlla tax. Ñett yi bu dajee ci nit ki, am ndigal yu wér, nga xam ne bokk na ci ñi wuutu Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif. Bu dajeewul ci moom, bokkul ci ñi wuutu Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif. Kooku fi mu toll mooy dafa nekk ci yoonu kay bëgg ko wuutu. Léegi kay digganteem ak ba ba muy faatoo, ndax dana set ci, dana ci set wala du ci set? Mooy bëre boobu nga xam ne mooy des ak moom, muy bëreek moom, muy bëreek moom ba rek muy faatu. Yii nii nga xam ne dafa war a yu rôlu muqaddam bi la, mooy nga jox ki la xañ, jéggal ki la tooñ, waaye jox ko itam ki la dagg. Yooyu yëpp nga def ko nag te Yàlla tax, waaye bañ ko def ngir nit ñi, bañ ko def ngir doomu aadama. Mu ngoog fexe yii nii, balance bi mooy balance su masala nangul nañ nit ki wala nanguluñ nit ki.
Yeneen yi nag ay shurutul kamal la yoo xam ne tey nekk nga ci dëkk, nit ki jógee fa la ñëw rek bëgg a jël, maanaam bu ñëwee sopp nañ, bu ñëwee bu mu ñëw rek nga jox ne ko demal, mu nga bu ñëwaatoon nga bàyyi mu dem, waaye bu mu ñëw rek nga jox ko mu dem, wala yàkkamtee joxe ko mu ngoog natt, wala nekk ci dëkk mu leer na la ne am na ku la gën a mérite ci joxe tariqa bi, ku ñëw ci yow di bëgg koo jël nga yebal ko ci moom, donte boo ko joxee bu fekkee charte yi wér na dana wér, waaye luñ sopp la rek, luñ sopp la. Kon ñi bàyyi ci xel ci loolu bu baax a baax a baax, di wax ne tariqa bi daal képp ku koy jëfandikoo te jëfandikoo bi nga teg ko fu wér, masalan ci borom faydu yi nga bokk. Cheikh Ahmad Tidiane Sarif moo ko wax: taati faydatun ala ashaabi, waxut ala saaxibi, asxaab la wax, asxaab la wax. Yenent bi moo nekkoon asxaabu ko asxaabi. Kon taati faydatun ala asxaabi, lan mooy fayda? Dafa jot masalan taalibe ñi xam ko, ñi jàngat ko, mooy li ñu doon wax léegi rek. Saa yuy wirdo tariqa bi am na ay ponkali leer yuy bàyyeekoo fa leer yee bàyyeekoo jëm ci yow. Gis nga leer yooyu masalan mën nañ la ko baareel, yow doo ko gis, moom la ñuy tuddee mahjub. Mahjub ci tariqa bi ak kurul mahjub ñoo bokk yem. Moo tax xem bàyyi xel, mahjub ci tariqa bi ak kurul mahjub ñoo bokk yem benn degré. Li fi nekk rek, kii ni moom masalan dañ ko ko yéexee ngir xikma bu ci am, kii ni nag moom masalan dindi nañ ko ko, loolu dong la, loolu dong la. Waaye képp ku koy jëfandikoo masalan ci asxaabul fayd yi nga bokk, alo awil fuyudaat yi, ak taati faydatun ala asxaabi, ci samay gaay, ci samay gaay. Leer yooyu mooy ñëw ci nit ki, ñëw ci nit ki, ñëw ci nit ki, ñëw ci nit ki ba mu am lu ñuy tuddee masalan al mukashafa. Mukashafa nga xam ne tey baaraas bii tey lii ni baaraas la, waaye yaa ngi am loo séen ci kanam. Mooy dem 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 ba nga am masalan al mushahada, mooy dem dem ba nga am al muayana, yegg fi Seydina Ali yeggoon ne law kushifa al ghitaa'u mazdadtu yaqinan, buñ ma dindiloon kiiraay bi sax du ma doolee ko ci yaqin ngir am na masalan muayana. Waaye taalibe Cheikh bi ci nekk moom am na boobu noonu, c'est que dañ ko ko téyel rek ngir ne loolu moo gën ci moom, ma ko ngir ne loolu moo gën ci moom. Xam naa waxtu baa ngi dem. Sëñ bi am na lu ma waxoon de.
Jiital wird mu ne dafa am ku laaj jiital wird.
Waaw.
Mun na nekk.
Waaw, jiital wirde bu dee ci wirde suba, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax na ne saa yooyu jullee gay nga toog diiru ku doon jàng suratul Baqara njàng mu teey, diiru ku doon jàng suratul Baqara ba mu jeex, mën ngaa jiital foofu wirde ba karek fajar bi xar. Man nga jiital wirde, man nga jiital wadifa su fekkee masalan am nga mbooloo feek fajar xarut. Mu nga boo demee nag ba ca ba fajar di waaj a xar, xëy na foofu la gën a ëppee doole. Bu dee jiital wirde suba bi moom, Cheikh Ahmad Tidiane moo ëpp doole sax nag far, ndax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nee na ndax benn salaatul fatihi ci heure boobu noonu dana wecc 500 salaatul fatihi masalan boo defoon ci bëccëg. Loolu moo tax foofu dañ la ko may nga daal di ko jiital. Saa yooyu jiital nag nga pare, wala bi ngay pare fekk fajar xar na, bu boobaa da ngay baamu wirde woowu. Su fekkee pare goo ni pare goo woon itam salaatu jot, da nga mottali wirde wi, te soo paree da nga ko baamtuwaat. Ma ngoog kooku moom bu dee wirde suba bi moom, même boo amul ngant moom moo ëpp doole sax, moom lañ ko bëggee. Bu dee wirde ngoon wi nag ci sarta ngant dong moom mooy tax ñi may la nga jiital ko, mooy tax ñu may la nga jiital ko.
Damay laaj.
Wa in bada qabla faraagatal fajar.
هل صلاة النافلة يخالف صلاة الفرض؟
Ah waaw, sëriñ bi mu ne comme ci julli farata yeeg julli naafile yi, Laxdari yu yaakaar naa masala Laxdari yu la sax indi na ko. Naafila ak farata dañoo wuutee ci ay farata, waaye am na itam ci yuñ bokk ci ay farata. Bu dee masalan jàng fatiha Farata la ci jullik farata. Saar sunna la ci julli masalan farata. Aywa, bu dee ci naafila, ci rukon yi, ci ponk yi laa bëgg a wax, ci rukunul afaal yi, mooy ponki jëf yi. Ci gàttal, ci ponki jëf yi ñoom ñaar ñoo ko bokk. Ponki jëf yi mooy nga rukon bu baax, sujjóot sujjóot bu baax, siggi siggi bu baax. Foofu naafila ak farata ñoo ko bokk. Bu fekkee ci arkaanul aqwaal yi, ponk yi nga xam ne ci wax la nag, foofu ñoom ñaar bokkuñ ko fa. Bi maanaam fatiha, soo ko bàyyee ci naafila, da nga koy sujjóotal. Boo ko bàyyee ci farata, rakk boobu dafay yàqu, da nga koy dabaatal. Soo ko mënta dabaatal, rakk boobu dafay yàqu. Kon bu fekkee ci wàllu jëf la, rukkoo yeeg sujjóot yeeg yooyu, ñoom ñaar ñoo ko bokk. Waaye bu fekkee ci arkaan rukkunul ak xawli yi la, booba nag dañ fay wuute.
Léegi mbokk mi day laaj mu ni.
Dama doon laaj.
Waaw.
Ndax wasifa nit mën na ko jiiteel ci wird? Maanaam léegi.
Waaw.
Man ma wasifa ba pare door a wird.
Door a wird, waaw. Waaw, maanaam diggante wasifa ak wirda, bu la ci neex nga jiital. Bu la neex nga jiital. Bu la neexee nga jiital wirda, bu la neexee nga jiital wasifa. Ma ngoog ñaar, ndax ñoo bokk waxtu, ñoo bokk lépp.
Léegi mbokk mi nee na day laaj, maanaam koo xam ne dafa dëkk si dëkk, léegi xadara jumaa jot, moom mbokk yi mbokkal war a xadara, ñoom dañuy guddee lool. Léegi moom ndax mun na teel a dem commencé moom kese xadaraam wala déet?
Su commencé ñu doog a ñëw.
Waaw, su commencé ñu doog a ñëw, ndax mun na commencé?
Macha Allah, bu ama am solo la. Man daf may dal toujours. Démb rek Kaolack dal na ma. Maa mujj seet ci xale daara ji foofu kenn rek, seeni doomu sëñ Aliou Diop mi, ma ne ko kaay ñoo ñu toog ñun ñoo sëf suñ daara ji. Masalan toog ba jant bi waaj a jot ba wala jant bi waaj a so, nga ñëw di wasifa, nga xam ne yow boo xaaree toog ga da nga mbooloo mi ñëw, maanaam lañ soxla ci mbooloo mi duñ ko am, te mooy gën ngaa néew waxtu. Mu ngoog ci bu fekkee ci ñiy def lim bi wala ci ñi dul def lim bi. Tey su fekkee yow heure bi jot na, kenn ñëwul ca jàkka ja, yow am nga droit nga dem nga lal, nga continuer ba ku ñëw fekk la ci, ku ñëw fekk la ci, kenn terewul nga ñëw continuer, ku ñëw fekk la ci. Léegi kay problème bi mooy ndax mbooloo mi bu ñëwee dañ leen yéegal ci sa xadara bi, yow ngeen bokk am xadaratu mbooloo, wala duñ leen ci yéegal, wala duñ ci leen ci yéegal. Loolu moom gisuguma wax dëgg Yàlla ñu bind ko fenn, waaye problème la, ndax yow tey heure bi jot na direct, yow nga dem sa yow kenn nekk fa ba mu des 5 minutes, mbooloo mi soog a ñëw. Lenn daal xam naa ko ci moom, te Seyd Sukayri Ja nettali ko ci sarxu Duratu Taaj ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, xadaratu juma bu jot day ànd ak maamam ñu ñëw. Bu ñëwee nag, maamam dana ko: "Ah, ana diw sàngam?" Jamono bi mu ko koy laaj, su fekkee diw sàngam ñëwul, Cheikh Ahmed Tidiane day am kersa, day sëgg. Bu beneen aljuma jotee, mu ne ko: "Ana diw sàngam ñëwul?" Cheikh Ahmed Tidiane Chérif day am kersa, day sëgg. Bu trop ñetteelu aljuma ba nag, yenent bi bu ñëwee day mer ba du laaj borom. Léegi nag ñoom fan la ñuy ñëwee bay laaj, fan la ñuy teye, fan la ñuy laajte? Foofu moom jar naa xam. Bu ko defee kenn ku nekk ngay reyante dem balaa yenent bi laa laaj. Loolu la ci gën a wër nag mooy nga teel a dem bu yenent bi buy laaj laaj la mu ngoog. Waaw, kon nee na ñu waajal julli kon, waaw.
Léegi sëñ bi nee na ñu waajal julli gi. Xam naa buñ paree mbokki taalibe yi, xaw ma yow loo wax nga ne problème la.
هيا على الصلاح، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا.